Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf, internet bu Feeling Dakar, amatina mbégte di jàkkaarloog yéen. Nee naa leen saa su ne événement bu am ci réew mi ak sax biti réew, dama fay daal di teew, teewal leen fa, yéen ñi nga xamante ne nii ñun ñoo tax ngeen di xam li xew ci réew mi. Tey nag ñu ngi fii ci Phare des Mamelles, route des Mamelles, resto bu chic bi, fu classe fii nga xamante ni fi la ñu Dabaye Events fas yéene indi. Dabaye nag mooy lancé foire am, cinquième édition foire bi nga xamante ne nii yàgg na koo amal. Foire yi nar yàgg a yëmba dëkk bi, yàgg a def coow, yàgg a créer polémique ci biir milieu showbiz bi. Tey nag muy lancé cinquième édition bi, mi ngi war a am ci mois de juin, waaye tey lay def cérémonie de lancement bi, fas yéene wax ak ay nitam, wax ñu foire bi yan projet la am, waaye tamit yan façon stand la nar a am ak yan façon invité. Topp leen ma woon leen lépp lu fi xew. Ñu daje fekk ba léegi ci biir lancement foire bi ki nga xam ne mooy la brave dame Aloum Sow, borom oud authentique, borom cuuraay yeeg attirance yeeg lépp. Salaamaaleykum Aloum.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay, soxna si.
Déjà bala ñoo ñëw sax ci projet yeeg cuuraay yeeg yooyu, lan mooy sa relation ak Dabaye?
Ah, Dabaye, liggéey moo ñu boole à la base, mais macha Allah, baax gi mu baax, ñàkk kiñaan gi mu ñàkk kiñaan, publicité yi may publicité gratuitement te duma ko fay dara, franchement, ak yaatuwaay beeg boot bi, conseil yi, loolu moo ma njëkk a frappé ci moom, moo tax ma jàpp ko au delà de liggéey bi ñuy liggéey.
C'est la première fois ngay liggéey ci ay édition wala yaa ngi fi woon?
Non, bii mooy sama deuxième édition. Daaw maa ngi fi. Quatrième édition ñoo àndoon daaw, incha Allah defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Ren ñu ngi fi encore, incha Allah, ba 10e, 15e, 20e, incha Allah.
Ñu bëri bu ñu bàyyee xel foiru Dabaye, c'est parce que polémique bi amoon daaw la, coow yi, jàppal bàyyil. Naka nga ko dundee woon daaw?
Ah, man de, wax dëgg Yàlla, maa ngi woon ci foire bi, mais coow wi yëguma ko, dégguma ko, benn yuuxu daal laa dégg. Bi ma demee gisuma dara. Donc franchement, je pense que polémique bi ci biti foire bi, ci TikTok bi la gënoon a nekk que biir foire bi, nit ñi fa nekkoon exposé. Dëgg Yàlla, waaw.
En mois de juillet aussi da ngay utaat stand comme d'habitude?
Incha Allah, déjà commencé nañ, inscrire nañ ba pare, ñu ngi ci, commencé nañ liggéey bi déjà. Juillet rek la ñuy xaar ñu exposé jaay. Ñu ngi jaay déjà.
Déjà yow, lan ak lan ngay jaay?
Man oud authentique la yor, marque oud la, oud authentique original, gamme la, mu ngi nii, oud authentique bi. Oud authentique bi.
Waaw.
Am nañu parfum de chambre, am nañu huile, am nañu cuuraay, am nañu aussi parfum. En fait gamme la. Am nañ, yor nañ lu ëpp vingtaine de senteurs. Chaque senteur am na cuuraay, am na parfum, huile ak parfum de chambre.
Yéen war ngeen ma sponsoriser de.
Waaw, incha Allah dinañ la sponsoriser. Instant yi kii bi Dubaï la nekk, fii dañ ko fi indi rek di présenter ko Sénégalais À travers Dabaye, incha Allah.
À travers Dabaye.
Merci beaucoup.
Dinañu ñëwaat si kanam. Xam ne salaamaaleykum madame, ba tey ñu ngi ci lancement foire bu Dabaye bi. En plus tu es très belle.
Merci beaucoup, chérie. Khadija Labir Electro.
Labir Electro. Lan mooy sa relation ak Dabaye Ba?
Ah, Dabaye nekk une femme battante boo xam te ni daf ñuy booster, macha Allah, ñun femmes yi, di ñu jox ay plan de business. Te gis nga foire bi, macha Allah, man yàgg naa bokk ci groupe Dabaye, mais c'est la première fois ma décidé participer ci foire bi.
Bi mooy sa première édition ak moom. Édition wu daaw bi mu gënoon nekk édition bu gënoon marqué empreinte bi, coow bi ci réseau yi et tout. Est-ce que édition wu daaw bi daf la inspiré wala lan nga ciy jàngee?
Ah, bien sûr, xam nga, par exemple tamit ku nekk ak sa secteur d'activité, ça dépend rek. Mais bi yoon moom dama ni woon, dama ni carrément damay lancer wu, pourquoi pas essayer avec les foires, parce que j'y ai jamais participé. Mais wax dëgg Yàlla, bu daaw bi def na buzz.
Waaw, def na buzz, def na buzz lool. Lan lañ mën a xaar ci Dabaye, maanaam benn changement? Parce que gis nañ daaw mu nekk di coow di kii ba ñi ko ci bëgg nan ko bu ko ci def. Est-ce que tey ji yéen ñi ko jege pare ngeen pour loolu bañ a amaat ren?
Mais loolu du dara. Man personnellement, pour man bad buzz amul, buzz rek moo am.
Non, du woon bad buzz, xuloo la woon.
Waaw, mais loolu du dara, luy am la, peut-être du doon lu ko gënal. Lu ci nekk rek, xam naa ni dinañ góorgóorlu ba yooyu yëpp bañ cee am.
D'autant plus que ñun ñëpp esprit de bien faire moo ñu tax a jóg, jaay moo ñu tax a jóg, liggéey moo ñu tax a jóg, te ay jigéen ñu battante doo nga fi nekk, macha Allah. Kon pour ñu organiser loolu ba mu mucc ayib du jafe.
Mais daaw dañ ne woon wayaankat du ñëw, yow mbaa doo xëcc benn sa benn wayaankat rek?
Non, man aw ma wayaankat.
Amoo ko lay ambiance nesal?
Ah, du ci ñàkk nag, xorom la ci nag.
Jërëjëf madame Khadija, merci beaucoup. Ba léegi ñu ngi ci biir cérémonie de lancement bu Dabay Bar fii ci Phare des Mamelles. Ma gis fi nag xaritam bu taaru lool fii daal, doo xam sax kan nga war a waxal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mën nga ñu fàttali tur bi?
Mami Codé Store. Store.
Mami Codé, yow yaay jaay lan sax?
Man may jaay mu yëre Mauritanie, yëre naar yi ak jàllaabi Dubaay yu góor ak yu jigéen.
Sa relation ak Dabaye lan la?
Dabaye, waaw, suñu xarit la ñun ñëpp. Dabaye nit ku baax la, nit ku mën a jàppale doomu aadama. Loolu laa koy wax tout le temps. Dabaye li mu bëggal pom la ñu bëri la ñu bëggal. Waaw, suñu xarit la ñun ñëpp, du ma ne sa man dong, dama naan ñëpp suñu xarit la.
Ñu gis ren mu defaat pas, tegaat benn pas, wane boppam, indi ñu fii. Mais bu daaw bi tamit amoon polémique déjà, polémique bu daaw bi, coow bi, est-ce que en tant que nit ku ko jege conseillé woon ngeen ko loolu?
Si, xam nga àddina lépp luy ñëw doo ko foog, ndax bi mu koy organiser bëggu ci woon polémique, bëggu ci woon coow, yéen la ci amoon, mais suñu borom mooy ñëw ak dogalam. Mais Dabaye ku ko xam liggéeyam ko xamee, du nitu coow, vraiment du nitu coow.
Est-ce que gis nga ni foire bi tamit, jaay bi, commerce bi mën na ànd ak showbiz? Parce que dañoo gis ñu boole kook showbiz, waa showbiz yi ñëw fi, ku nekk di def sa yëf, est-ce que?
Waaw, c'est normal, parce que amoon na ampleur aussi, parce que coow bi taxoon nit ñi di ñu stand di ñëw aussi di jënd si, parce que xam nga sénégalais moom coow rek la bëgg. Fu coow am rek dafay daal di ñëw. Mais sant Yàlla rek ma mën a nekk ba tey.
Ren mooy sa première édition ak Dabaye?
Non, deuxième édition.
Deuxième édition. Daaw yaa ngi woon ca foire ba.
May woon ci foire bi.
Kon yow fekkee nga coow yi, mën nga ma cee wax, parce que man fekkeewu ma ko woon.
Waaw, mag Dabaye booy xool ñoo jàkkaarloo woon stand, lépp fa la ma fekk, mais maa doon jaay yëre Mauritanie woy ak Koko Kundaay ak yëre tàngaay yi daal. Si, maa ko doon jaay, macha Allah.
Donc boo amoon benn conseil tey boo koy jox pour projet bi ñu jëm ci juillet, lan lay doon?
Waaw, Dabaye maanaam am na xel bi, xolam rëy na, parce que boo xoolee tey li mu organisé premier lancement bi mu mel nii, Dabaye dafa am vision. Boo ko xoolee xam ne xale bu am vision la, ku bëgg lu baax la, ndax boo xoolee tey ñiy tëgg foire lii jaralu leen ko, mais day laaj xaalis, te li muy laaj da ngay gis fi mu koy defaat. Kon yow doo réccu tax nga bokk ci foire bi. Chaque année da ngay bëgg a bokk. Oui.
Ñu bari nag naan stock yi da ngeen ko limité, maanaam place yi da ngeen ko yemale seen biir yéen entre xarit, loolu dëgg la?
Non, loolu amul, loolu amul. Kii woon nañu sax, yemale woon nañu, mais dafa dem ba ci biir yërmande ndeysaan, mu ne ku bëgg ñëw na ñëpp ñëw. Waaw, moom xol bee rafet, xol bee rafet.
Merci beaucoup, xam naa ñi ngi ñëwaat ci kanam.
D'accord.
Ak sa xarit yu yaa ngi. Ba léegi yéen a ngi sur Feeling Dakar, ñi ngi fii ci lancement cérémonie bu Dabaye Bar bi. Ma gis fi nag koo xam ne kenn dootu ko naataamle, kenn dootu ko bàyyi laajte bokk ci biir réseau yi, ndax sama olof yi daa xaw a des. Géwél Diaspora, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di kontaan bu baax tey fii ma ñëw, bég naa.
Sa relation ak Dabaye lan la?
Sama ndey la, sama xarit la. Dabaye sama xarit la, sama nit la, ku may woo di ma dimbali la, ku may woo di ma jàppale la. Te ñun géwél yi amuñu lu suñuy nit, te moom sama nit la, sama yaay la, sama xarit la.
Bi mooy cinquième édition am, yàgg na def foire, waaye mu mel ne bu daaw bi moo ci gënoon a fës. Déjà bu daaw bi, est-ce que yaa ngi woon ak moom, ak naka nga ko jàngee woon bu polémique yeeg xuloo yeeg coow yi?
Bu daaw bi maa yoroon communication bi de.
Kon yow fekkee nga coow.
Bu daaw bi maa yoroon communication bi, man la joxoon lépp ni ma waxal. Ren nag mu jëlaat lépp tegaat sama loxo, ni ma la nga defoon mu jig la, da nga koy defaat. Dabaye sama yaay la, sama xarit la, lépp lu muy def man la ciy woo.
Mais en tant que chargé de la communication de Dabaye, daaw polémique bi ngeen ci jógee, critique bi, ñëpp naan da ngeen di jël showbiz boole ak commerce, naka nga ko dundee woon?
Waaw, yëf yi moom daanaka oto bi ci kanam rek la ñu corné, bi ci ginnaaw kenn du ko corné, te montre yu baax yëpp a bokk heure. Àdduna moom Sénégal a mel noonu. Sénégal doo defee lu baax ñu wax, doo defee lu bon ñu wax. Sénégal a mel noonu, Sénégal a baaxee noonu. Sénégal ñëpp luñ xëyoon di def lu baax it, ñëpp xëy di wax lu bon. C'est la vie quoi. Sénégal moom noonu la mel, noonu la baaxoo tamit. Sénégal lu baax doo ko dee def ñu critiquer la, lu bon doo ko dee def ñu critiquer la. Nan def rek, doo xam looy def, mais defar rek. Waaw, loola ci fekk nga jël.
Daaw stand yi ni mu demee woon, ren est-ce que ñi indi woon coow yi loo leen limité, wala ngeen téye seen stand jox ko xale yi doog a door wala?
Duñ arrêté dara. Waaw, duñ arrêté dara, mais lépp lu ñuy def dinañ ko def ak discipline ak yar ak teggin, mais duñ éviter dara.
Lépp ku mën a ñëw bëgg liggéey, ñëwal liggéey. Dabaye ubbil na porte yi ñëpp. La porte est grande ouverte. Dabaye moom amul kum naan ñëwal ak kum naan toogal, déedéet. Lenn lay bañ mooy ku ko andil ay wax, wala ku ko andil ay détails, wala ku ko andil problème am. Te loolu ren du fa am, ndax Dabaye li ma dégg nii ma wax nii, ren day jël police, jël sapeur pompier, jël gendarmerie andi leen.
Ñoo ñëpp ci biir foire bi.
Ñoom ñëpp ci biir foire bi. Ren moom Dabaye jël na gendarmerie ak sapeur pompier ak police ak sécurité yu doy la ci am léegi. Stand bu ci nekk police dina fa taxaw ak gendarmerie.
Mais dama dégg ni ñu ne daaw Dabaye da doon bañ ñi fay ñëw di wayaan ak ñoom géwélu diaspora ak ñooñu.
Man fu ma nekk nit ñu baax ne fa damay wax lu baax. Man fu ma nekk géer gu baax ne fa dinaa wayaan. Man laa la wax de. Fu ma nekk géer gu baax ne fa dinaa wax lu baax. Man sama làmmiñ laa am, ndeew ma lu dul sama làmmiñ. Man fu ma nekk géer gu baax ne fa, nit ñu baax ne fa, dinaa wax lu baax. Wax lu baax ku koy aaye nit.
Kenn du ko aaye.
Kenn du ma ko aaye.
Ñu ngi ñëwaat si yow, géwélu diaspora, dégg ngeen ko moom.
Sa tubaarkàlla macha Allah ngeen def lii, man damay kontaan pour ñëw taxaw di wax lu baax ku baax, ndax Sénégal loolu doo nga fi am. Chef.
Waaw.
Sénégal leen doo nga fi am, def lu baax ak wax lu baax ku baax.
Dëgg la.
Sénégal ku baax ñu bëgg la, ku bon ñu dugal la ci ron basan gi ba kenn dootu la gis. Te Sénégal leen nay tax nit ñi respecté la muy liggéey. Leen nay tax nit ñi respecté la muy fulla. Leen nay tax nit ñi respecté la muy fayda. Te loolu mi ngi ci yéen. Lii la président bëgg ci réew mi. Président de la République du Sénégal lii la woote ci réew mi. Président lii la digle ci réew mi, ndax moom lu dul liggéey nekku ca, waaye yéen lu dul liggéey nekkoo leen ca. Maa ngi seen suñu grand frère, suñu xarit, suñu baay Bonofita Samba kenn nañ ma ko tàccul s'il te plaît. Mbokkum ndeyum Dabaye ànd ak sa tubaarkàlla macha Allah tumaani di nit ku baax moom it. Adidas Baye Samba ma nga nee toog, moom it di nit ku baax. Waaye chef, ku ragal a féete doo séddu. Sama day ngi noonu nga koy jël, moo mbokkum ndeyum Antis Babel.
Ak bëri valeur.
Nga xam ne dama ko fekkee kër Antis Babel, saa bu ma waxee loxo dem gimiñ wala loxo dem poos. Gën ci man, gaaw ci man. Waaye chef, sama day ngi nii toog. Di fekkoon saa boo ma joxee sama loxo dagg, sama loxo dagg na bu yàgg. Bi may wax yaa ma njëkk a soqi. Aba du ma jël sa temps, waaye tey damaa.
Baat sele doo ko ñu bëri bu ñu paree nag orchestre bi. Xale yi nuyu naa leen. Waaw, ma ne salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Seen yaay moo leen di nuyu, lan moo xew wala kii gi mu leen jàpp ko da ngeen xaw a sedd.
Dabaye ngi noonu taxaw ci kaw, xool ko.
Ana Baat sele?
Mi ngi noonu taxaw ci kaw.
Doom ji wàccal, da ngaa bëri jom waalo waalo bi.
Dëgg la de.
Soo génnee gën leen.
Dëgg la.
La femme battante ki ñëw osé une fois.
Eh way Samba.
Ki ñëw teg ay table ñu te liggéey ndeyam na ñëw leen ñu liggéey.
Ma nga noonu taxaw de.
Quelle édition? Chaque édition sa ndey ji toog. Fexe nga ba saa ma soxlaa ma taxaw. Dama neexu ma am. Sama doom ji gën. La femme bénie. Sama doom ji am maanaam. Sama doom ji baax. Bii gën jagaa yi tay ba bàyyi maam jaar. Ak a bari jom waalo waalo. La femme bénie. Maa lay yar. Fexe nga ba saa yu ma soxlaa ñëw, ma nga bàyyi lépp ñëw. Man sama temps yomb, waaye yow dara du la ci fekk. Maa la ko wax. Aca fils, aca xale yi ngeen tàcc tuuti, ndax lu bon bon ak seen ay ñooy maasee, respecté leen ma, tàcc leen tuuti. Waaye yi ngeen di def nii, waaw, tàcc leen tuuti au moins. Seen yaay ñëw na def na ndoket, bëgg leen bëggal, tàcc leen tuuti. Yaay yi ngeen di def nii, waaw, waaw, waaw.
Continue de soutenir cette initiative. J'exprime également ma profonde gratitude à la presse en ligne et aux influenceurs qui, sans relâche, nous accompagnent et contribuent à la visibilité de ce projet.
Votre engagement constant mérite d'être salué. Je rends un hommage particulier aux femmes leaders présentes dans la salle. À chaque édition, vous démontrez votre enthousiasme, votre détermination et votre professionnalisme. Votre présence et votre implication sont pour moi une source de motivation permanente. Je considère en effet comme une femme comblée, car je suis entourée et soutenue par des femmes entrepreneuses engagées qui constituent une force collective remarquable. Je réaffirme ici mon engagement en faveur de l'entrepreneuriat féminin, qui demeure un combat quotidien à la raison d'être du concept Kaay Ma Jaay La. Ce cocktail marque symboliquement le lancement des activités et vise à encourager les femmes qui hésitent encore à franchir le pas. Je souhaite leur dire que la plateforme est ouverte, disponible et prête à accompagner. Par la grâce de Dieu, nous ambitionnons d'organiser la cinquième édition de Kaay Ma Jaay La au mois de juillet 2026, CICES de Dakar. À cet effet, j'invite particulièrement les femmes entrepreneuses encore dans l'ombre, y compris celles issues des régions les plus éloignées du Sénégal, à rejoindre la plateforme Kaay Ma Jaay La. Elles y trouveront meilleure visibilité, un accompagnement adapté à leurs besoins et des opportunités concrètes de développement et de structuration de leurs activités. Le programme des activités prévues avant et durant la foire est prévu. Et notre équipe reste à votre disposition pour toute information complémentaire. Je ne saurais clôturer sans adresser mes remerciements à nos partenaires et sponsors, notamment 1xBet, le CICES de Dakar, ainsi que son directeur général, M. Correa, pour son appui et la facilitation de l'accès à l'espace. Mes remerciements vont également à l'staff de Dubai Events et pour sa fidélité, son professionnalisme et son engagement sans faille. Enfin, je remercie le restaurant Jardin d'Orient, représenté ici par Bouba, par son précieux soutien. Je vous remercie chaleureusement pour votre attention et vous donne rendez-vous les 2, 3, 4, 5 juillet, Inch'Allah, au CICES. Merci.
Adieu.
Je profite également pour remercier quelqu'un koo xamante ne wax dëgg sa neex Yàlla, su ma taxawalee lii tamit am na ci part de responsabilité. Di ko gërëm bu baax, di leen wax ngeen tàccul ma bu baax monsieur Diallo moo di sama assistant. Di remercier mbooloo mi fi teew yépp, sama càmmiñ yi fi ñëw, Samba Toumani, toi de même. Je remercie tout le monde, di leen wax ni kontaan naa. Yàlla nañ ci Yàlla dugal ci bisimilah rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Merci.
Jërë ngeen jëf, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax.
Ñëpp xam nañ ne jot amul, waaye moom am na sama jot. Kon maa ngi lay gërëm maam booy, di la wax jërëjëf. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na la Yàlla may wér, nga fekk lépp ci barke yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Laata presse bi di dem, damay seede ñun xale mënatuñoo nax ñun way wi am ci réew mi, fexe nañ ba bokk ci kenn dugaloon ci sunu doom. Yow, on est fier de toi. Je te dis une chose aujourd'hui, je peux même ouvrir mes guillemets: xale bu am jom nga, xale bu baax nga, xale bu bëgg jom nga. Yow le président de tous les Sénégalais nga war a nekk ci sa wet jàpp la. Kaay ma jaay la bu am man lay woo, may tëjji, may def message ñu jóge tijji. Li nga am ci man yombul, man du ma nit bu yomb, déedéet déedéet. Te dama bàyyi lépp ndax je veux être toujours à tes côtés. Tu es ma fille et je te félicite. Tu es une femme brave, tu es une lionne, tu travailles sans répit et je vous encourage avec tes frères. Continue. Sa yaay gërëm na la tam liggéeyu ndey rek moo tax ma fonk xale bi.
Dama ko bëgg sama xol, dama xam affection bi ndeyam wax ak man, yaayam moo wax ak man. Chaque jour ma ne ko maa ko li ma koy wax waaw bu dem.
Jigéen ji la ma yaayam ni woon lu ngërëmul ndey di dina ko am, man yaa moom loolu la.
Sagal nga sa baay ba mu dem, li ci des nag eggali kay ma jaay la. Tu as innové, tu as montré aux femmes qu'une femme doit être une battante, doit être une travailleuse, à parfois mu une businessman. Yooyu day am day guddi ba nga ñëw def sa message, le message est fort et war na nga ne je fais des mots, il faut montrer tout le temps. Waaw, kon ñëpp ngi lay gërëm. Samba kenn mi ngi lay encouragé na xam ne fi mu jaar man mën naa ko xam ba ci ci Italie ci njëkk a jël li may wax ëpp na 25 ans. Kon on encouragé. Samba, tu as des mots à dire?
Non, man moom am happy bi ndax kii battante la quoi, guerrière la, ku bañ gàcce la, ku bëgg ndam la. Moo tax man ma jigéenoo ko mu góoroo ma. Maa ngi ko ñaan ci kaay ma jaale ji, Yàlla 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 ci nekk ay kaay ma jaale ba nekk bi nekk États-Unis, yóbbu fu ne ci àdduna bi. Moom mérite na loolu daal. Man du ma ànd ak yaa fuus kenn musuma gis ci ginnaaw benn jigéen ku dul sama ginnaaw soxna, mais moom macha Allah.
Da bu ma yoo Bu toogee vraiment maam bu nga ñëwee indi ko fekk na ko rek léegi léegi man day ma kenn maam commencé na te dama bëgg mu mel ni tu es maintenant la famille, ñëpp di la laajte, tu es calme parce que xam naa ko fi nga jëm yaa ngi calme. Loolu la Sénégal laaj, il faut avoir des conseils comme Soda Bousso.
Yu neex yi de moo ko def, cuuraay yu neex yi Halima koy def, cuuraay yu neex
Place jaajee maamam nit ñi xamuñu fi la dëkk.
Bàyyi lépp te ku ne xam na fi mu toll ak télé ba muy liggéey. Bu ko neexoon ne du ma ñëw ci yii, mais daf may accompagner ba pare. Lu ma bëgg danaan ma loolu la, loo bëgg loolu laa bëgg. Nañ waxante dëgg, jamono ji neexatul. Ma koy sant bu baax ci kanamu ñëpp, di ko gërëm. Merci beaucoup.
Ñëw bii nekkul ak sama ñëw bu ma neex de, du sama sago de. Dama maa ragal, danga maa xamal boo ma woo ma jugal ma jug, loolu rek la de, mais nekkul ak sama sago de. Ñëw kay ñëw kay damay fay ngeen ma fii lay jaar booba aw fu ñaaw ma ñëw. Xam nga dama laa ragal. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Suñu sœur la, parce que tey bu neexee waruñoo fàtte démb, te dañoo ànd démb, ànd ci ay teranga. Bu ñu daan xiif ci këram la ñuy dem añ, bu ñu daan xiif ci këram la ñuy dem reer. Bu nekk suñu sœur boobu yi xew yi yëpp xewul. Tey la TFM am, tey la 2S am, tey la Sen TV am, waaye ba Ouest Foire rek di am, ñun la woon suñu biir ñu ko daan dund. Ku fàtte démb doo ko yow suñu sœur nga, te yaakaar naa ni fierté la.
Lay gërëm taxaw ba fekke.
Man loo mës a añ sa kër dama ko fay. Tubaab rek, tubaab sax maa ko daan yóbbaale sa biir kër. En tout cas kontaan nañu ci yow, suñu fierté ngay def. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Jàmbaare jigéen nga, nga xam ko nga bañ koo xam, jigéen ju mën góor nga. Am nga fit, am nga fulla, am nga fayda, am nga ngor, te nit ku diñ nga. Ànd ak yow, ànd ak yow suñu fierté la. Ànd ak yow dañuy kontaan parce que ñun bëgguñu di ànd ak jigéen boo xam dafa yaafuus wala mu yambar wala muy xaar góor wala muy néew. Jàmbaar dëgg nga. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla Yàlla sàmm la. Édition bi Yàlla nekk édition bi gën a neex ci édition bi. Maam ay sa
Xam nga tëj naa ba may la daaw surtout nag daaw jàkkaarloog géej gi, moom xam na ma. Moom bu tëggee bés daf may woo, ma jóg génn, mu génn. Xale day am kilifa, te def na ma kilifa. Waaye mi ngi gërëm Mody. Mody sama doom la. Mody ndayam ak Bambali mi ne la waaye defe naa ma pend barki démb la génn clip man la waaye. Mody Biram Fale Mbaba Matar Fale Mbaba sa jigéen kontaan na. Massar ma ca doole la. Nee na mi ngi gërëm la presse, toute la presse. Vraiment, Papa vous remercie infiniment. Sama doom jaa ngi maas.
Aw ma seen fay.
Xale bu baax bàngoogu da bàyyi mi ngi gërëm presse bi. Nee na lu mu xew rek amul seen fay. Maam jëlal micro bi gërëm ma presse bi. Mi ngi leen di gërëm infiniment, di leen ñaanal Yàlla ngeen dund ba am seen yëfu presse ci daraja Seydina Mohamed. Maas sama doom bi di gërëm Aba yow Camara, sa yaay moom ma wax ma dégg. Yow nag yow xam nga boo tuddee sama xol dañ cee nekk Doudou Faramareen. Jërëjëf ak trop sama doom du trop du géwél yéen ñëpp ak géwél yi fi nekk yëpp ñoom ñëpp. Vraiment on peut pas citer, mais vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, ñu bàyyi nag ambiance bi tuuti. À tout à l'heure.
Léegi na ñëpp toog ci sees yi, na ñëpp toog ci sees yi ndax.
Waaye Feeling Dakar mu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay waa Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Lan moo inspiré idée bi ñu gis nga ñu indi ñu foo xamante ne nii foo xam ne ku ne mën na fee ñëw, en plus c'est accessible pour tout le monde? Déjà bala ñoo ñëw ci projet yi, lan moo indi idée bi?
Waaw, fii endroit bu bees la, gis ngeen ni inauguré guñ ko sax, Jardin d'Orient. Ñu xamante ak Bouba, Donc ñu amanteeg moom contact, ñu ne pourquoi pas ñu def fi suñu première, suñu cinquième édition, lancement bi, pour gën a ñaax jigéen ñi ñu mën a bokk ci foire juillet bi di ñëw, incha Allah.
Lan lañ mën a xaar ren lu bees ci foire bi? Parce que gis nañ ne bu daaw bi moom manqué woon na empreinte am, xam nga amoon na benn visibilité boo xamante ni ñëpp bëggoon nañ fa am stand. Déjà bala ñoo ñëw ci nombre de stand yi nga xam ne moom nga prévoir, lan moo nar a yees te ren ci foire bi?
Surprise lay doon nag. Waaw, ay surprise, non, ay surprise lay doon, parce que xam nga dañ ciy liggéey te eggaguñ si, macha Allah. Donc dañu am sponsor bu mag bu ñu naan 1xBet, mu accompagner ñu, ñëw jox ñu loxo. Musuñu am sponsor, ñu am ko. Kon donc dinañ gis yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que yëf yi fi mu toll nii, boo leen xoolee ni ñu tàmbalee nii ak cadre bi rek, ngeen war a xam ni affaire bi am na feneen fu mu àgg, macha Allah.
Stand yi nan la nar a demee?
Waaw, stand yi dañ koy jaay, juste dañuy woote ci 77 690 07 07. Li ma leen di ñaax rek mooy ñu teel a jënd seen stand dès à présent, parce que publicité biñ ciy am ñoom ci la ñuy gën a gagné sax, ca la ñuy jaay, parce que pub bi moo ñu gën a tax a jóg.
Foire Dabaye rek pub la.
Waaw, gis nga, macha Allah, sant Yàlla la. Loolu Yàlla la, sunu borom la.
Mais coow yi amoon daaw ci foire bi, mbaa ren du am?
Waaw, xam nga lépp rek sunu borom la. Dañuy sabablu, ñu ngi ciy ñaan Yàlla sunu borom. Boo gisee nii ñu wootee weex nii, balaa bi xale yi def weex, jàmm, xam nga jàmm laa woote. Kon yaakaar naa ni gars yi dinañ jéem ñu def jàmm, parce que Yàlla rek mooy dogal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup.
Merci.